Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Nuyoo boobu dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck, Seck Mori, ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alassane Niane Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewoo fii ci Thiénaba. Tey rek ñu ngi amati mbégte ñu koy defaatee saa su ne rek, di jàkkaarloog suñu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp saa su ne, waaye aussi ñi nga xam ne it ñu ngi ñuy topp aussi ci YouTube bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Comme ni ngeen ko xamee rek, le 2 bi weesu nekkoon le 2 décembre 2023, demoon nañu foofu ca promenade des Thiessois. Ndax xam ngeen ne nabiyen bu mag bi nga xamee chaque at rek day sàggal ki nga xam ne moo di borom Thiénaba, di maam Ahmadou Ndack Seck. Na xam ngeen ne Thiénaba TV rek noonu lay faral di def rek, saa su programme amee dalay topp ci avant programme bi ak bu programme bi ñëwee ba après programme bi aussi, day wéy rek di la gunge. Macha Allah, comme gis ngeen ko semaine bi yëpp, gis ngeen ni sargal bi bi mu weesoo tegal nañu leen yi nga xam ne moo xew woon foofu ca promenade des Thiessois. Wan nañu leen naka la Pa Abdoulaye Mboup duggee foofu ca promenade des Thiessois ci tànt bu yanj ba, macha Allah. Wan nañu leen ñi nga xam ne ñoom la darajaale loon li nga xam ne moo di bis bi, naka nañu ñëwee ñoom ak seen délégation yu am solo yooyu. Waaye it wan nañu leen prestation nabien yi nga xam ne ñëwoon nañu wuy si ko it ci bis bi, ñu nekk ay naataangoo nabien, ñu ñëwoon it ak surprise yu bari yi nga xamee amee woon na fa. Waaye xamoon ngeen it ni bis bi ki nga xam ne moom lañ ci doon waxtaanee mooy Serigne Ibrahima Seck borom yaaram, moom lañ ci doon waxtaanee. Conférence bi ki ñu ko doon defal mooy Serigne Adama Seck, mu waxtaanee Serigne Ibrahima Seck, waxtaanee ko waxtaan bu am solo ba képp koo xam ne rek umpale woon nga borom yaaram di Serigne Ibrahima, fépp foo xam ne tudd nañ ko fa rek di nga ci mën a yëkkati ay kàddu. Ko mooy li nga xamee woon moom nañu waajaloon ak Pa Abdoulaye Mboup ba àgg ca bis ba le 2 décembre. Lépp loo xam ne dige woon na ko it ak soppee mi, waaye lépp loo xam ne dige woon na ko it ak soppee ma Ahmadou Ndack Seck, yaakaar naa ne bis ba ba mu jotee le 2 décembre ca promenade des Thiessois, na mu waxee woon ca waajaay ba, neexoon nañu ni bu ñëwee duggam boobu dina doon dugg boo xamee dina am solo lool. Waaye képp koo xam ne di nga xaar dugg si Pa Abdoulaye Mboup, su accès di nga yëg émotion, sa yaram dina daw. Loolu nañu dund ñun ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon. Waaye yéen ñi nga xam ne it wute woon ngeen ko, nekk ci réew mi am bitim réew it, yaakaar naa ne dund ngeen ko ak Pa Abdoulaye Mboup, émotion yi nga xam ne amoon na fi lépp. Kon loolu moo waral Pa Abdoulaye Mboup ñëw si suñu plateau tey ci Thiénaba TV ngir yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan waxtu yi ak soppeem yi nga xam ne ñëwoon nañu wuy si ko it ci promenade des Thiessois. Sargal ma Ahmadou Ndack Seck nañu wax, mu nekkoon sixième édition foofu ca promenade des Thiessois. Pa Abdoulaye Mboup, soppeem yi ko fa wuy si woon ak ñi nga xam ne jàppale woon nañu ko ci bis bi ak ñi mu dara jaale loon li nga xam ne moo di sargal bi, wuy si biñ ko fa wuy si, loolu moo waral tey mu ñëw fekk suñu fii tey ci Thiénaba TV ngir mën leen a jaajëfal. Kon Pa Abdoulaye Mboup, ziar naa la, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi lay seetaan ak sa soppe yépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu. Baat bi may jëkk a wax mooy maa ngi sant Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, cant gu jëkk gi mooy fa tabarakallah séentu nañ bis bi ci jàmm ak salaam. Cant gi ci topp mooy bis bi yegg si nañu def ko ci jàmm ak salaam. Ñetteelu cant bi mooy passé nañu ngi toog fii di sant. Kon ñetti cant yooyu rek te mu nekk genn cant lay delloo Yàlla buur bi njukkal, ndax lépp lu waay wax mu sotti, suñu borom moo ko dogal. Dafa naa la ñu waxoon lépp, waxuma ni lépp sotti na, waaye bu doon 100 %, ma ni 90 % def nañ ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaanaat Yàlla suñu borom moomu may nañu fekkaat ko édition yu bari, ñu nag mbokki taalibe ak mbokki jullit yépp ak ku ci yéene ànd ak ñun ci barke Seydi Wujur sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu, di ziara, di ñaanal suñu sëriñ, suñu wasila, bay sëriñ Xasan Seck, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ak njabootu Cheikhu Thiénaba képp, moo xam li soq ko ci maam Omar Talla, moo xam li soq ko ci maam Ibra Penda, moo xam li soq ko ci maam Tafsir Madické Rokhaya. Waaye nuyu taalibe yi, Nuyu soppe yi, ñaanal sunu maam, maam Maajooja Mbub Ngusaan mi nga xam ni garab gi de moo ko jëmbatoon, tabaarakallah, ba meññeef bi tey seddi di ko jariñu. Ñaanal sunu baay yi mu juróon, Baay Alaaji Makura, Baay Alaaji Ousseynou Mbub ma meññ, Baay Alxaaji Malik ma tëdd Madinatu Munawwara, ak kan Baay Alaaji Ibrahima Mbub sama xarit. Sunu baay yooyu de ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax nag lépp ñooma, seen résultat rek la ñuy wane ñun. Yàlla na Yàlla sotti leen yiw fa ñu ne, boole kook seen baay ba muy maam Maajo, maam Deele Bey ma leen meññoon. Ñaanal it sunu waajuru jigéen, sunu yaay soxna Koddu Ñing, di doom ci Tafsir Mor Awa Ñing, mu xaddamu Cheikhu Canaba ci kër maam Cheikh Ahmad Bamba ci kër Njaga Saar. Ndax ku am baay am nga yaay. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal, boole ko sunu yaay yépp nag, yaay seen baay, yaay Ndey Ngoone, yaay Xalifa yi, ba ci sunu yaay Ndumbeek Maree mag ñu ko bokkal. Gërëm nag bépp famille boo xam ne rek ak bépp jullit boo xam ne jàpp lañ ci bis bi. Balaa may sori, ma yemani foofu rek di xam ne tey moom plateau bi spécial remerciement rek la, donte du ma mën a matal, waaye ma def sama kéem kàttan man.
Jërëjëf Pa Abdoulaye Mboup, fay nañu la, waaye delluwaat di la jaajëfal ci nuyoo bu matel boobu nga nuyoo. Comme li ma ko waxee rek, mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy soog a topp, Pa Abdoulaye Mboup da doon waaj bis, bis ba doonoon le 2 décembre, mu ko doon def foofu ca promenade des Thiessois. Ñun waa Thiénaba TV la gunge nañu ko ca ba muy waajal li nga xam ne moo di le 2 décembre boobu nga xam ne si la doon sargal Ma Ahmadou Ndack Seck. Képp koo xam ne dara jàlle na la bis bi, jox la lettre rek, ñun wane nañu ko ci Thiénaba TV, gunge ko ci ba mu jox la lettre bi. Waaye waaj na bis bi ak ñun, wax naa ko, Thiénaba TV saa su ne rek day def ay avant première yu am solo. Def nañu trois plateaux yoo xam ne Pa Abdoulaye Mboup moom moo ko toogee ak ñenn ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam, bokk ci staff yom. Macha Allah, ñu ñëw ci plateau Thiénaba TV wax ñu naka lay waajal li nga xam ne moo nekkoon le 2 décembre foofu ca promenade des Thiessois. Waaye mu diggoon ñu ci it ay surprise yu am solo, waaye it mu amoon yaakaar loolu ci ay soppeem ak ci ñi nga xam ne ñoom la dara jaale woon li nga xam ne moo di bis bi, woo leen ci woo yu am solo. Ñooñu nga xam ne rek ñoo ko wuy si woon keroog le 2 décembre foofu ca promenade des Thiessois, mu doonoon mbooloo mu bari. Loolu moo waral Pa Abdoulaye Mboup tey ñëw ci suñu plateau tey ci Thiénaba TV ngir mën leen a gërëm, waaye ngir mën leen a jaajëfal. Dama koy faral di ko wax, nee naa képp koo xam ne defal na la teraanga, da nga kaa war a jaajëfal. Teraanga kenn du ko xumtoo. Loolu moo waral toogaay Pa Abdoulaye Mboup tey si suñu plateau fii tey ci Thiénaba TV. Pa Abdoulaye Mboup, nga fas yéene jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo la jàppale ci sa bis bi ba bis ba taaru, macha Allah.
Macha Allah, xam naa li may jëkk a wax daanu dajul suuf. Ñi ma jàppale ñëpp ñëpp xajul ci émission. Dafay am rek ñu nu feesal, ñu yóbbaale ñu ci des, donte am na ñoo xam ni dañ ko def rek ngir sama diggante ak ñoom. Sàkkum sa maqo. Am na ñoo xam dañ koo def ngir maam Amary Ndack Seck te moo ci ëpp solo. Am na ñoo xam dañ koo def ngir Thiénaba te mooy ba tey mooy maam Amary Ndack. Kon sama jëkk wax mooy xam naa su ma noppee li wértoo ba dem sama kër dinaa ne ah, diw de jàppale woon na ma te war naa koo tudd. Kooku na ma baal, moom laa jëkk a tudd sama xol. Ndax nul n'est parfait. Te alkamaalu lillahi wax da, Yàlla rek mooy mat. Ki may jëkk a gërëm mooy le khalife général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck. Koo xam ni mam yi bu ne woon du am dara du am. Bu amee xanaa lépp mooma, lépp Baye Assane. Maa ngi koy ñaanal maam Mori Ngone. Lam ma waxoon rek ni ma bis bi daal saa boo jàppee ni war nga ko def, jox naa la ci ndigal. Kon ndeysaan ma ngi may teggil sax at mu jot may dem ci moom naan ko ndigal, waaye dematuma ci moom du ko ñaan ndigal, mais damay dem ci moom pour mu ñaan ci bis bi yeesal. Kon li nga ciy dégge mooy jox na ma ndigal saa su ma soobee. Kon Baye Serigne Assane ba pare boole ko ay ñaan, boole ko it ay jàppale, macha Allah. Ca bis ba Serigne Madiodia Seck ñëw na jox ma teraanga, ni ma xalifa bi moo la ko jox. Ma ne ko xalifa bi defoon na teraanga, ndax bis bi moo ci joxe ndigal. Ba pare beneen teraanga bi gën a rëy, ku ne xam na ne def naa avant première ak ku mel ni télévision Thiénaba TV ak li ko niru. Waaye Baye Assane dafa ni waat Alaaji Ngañ Saar jox ko ndigal, dinaa ci ñëw moom it ci jàppaleem, defal ma avant première, defal ma sama woote bopp, wan ne bés bi maa ci joxe ndigal te maa jox ndigal ku fa dem. Loolu xanaa doy na sëkk. Kon teraanga mënta gën a kawe loolu. Xalifa bi Baye Serigne Assane, maa ngi lay ñaanal ci barke sa baay Mam Mor Talla mi defoon loon lépp sama maam, maam Madiodia. Yal na Yàlla yàggal la ci xilaafa gi ci barke Yonent bi, yàgg nag sa njaboot képp ak képp koo xam ne rek mu ngi ci sawet. Transition lay def foofu, lay gërëme son porte-parole Alxaaji Ngañ Demba Sarr mi nga xam ni wax dëgg Yàlla année bi ma ko Baye Cheikh joxee, damaa boole porte-parole am Serigne Baye Diop Seck. Fu mu waroon a dem ak lu mu waroon a wax, Serigne Baye Diop noonu la doon doxe ba fii may waxee ak yow. Moom it dinaa ci delsi. Waaye Baye Xasan noonu la jëfandikoo, waaye Alaaji Ngan def na sax ba defee lu kawe suñu jort.
Bu dee lu téléphone di réglé, Alaaji Ngañ mi ngi koy def. Bu dee lu poche di réglé, ci poche boppam mi ngi koy def. Bokk na ci rek li fës keroog bleu bu yànj ba ma génnee, ñëpp di ko wax ba tey. Am na gars yi ma tuddee l'homme de bleu. Loolu ma gars yi wooyee. Alaaji Ngañ moo ko def. Ma ñëw ci ba desal te ma xamul loo xamul. Yére ba dama cee ñëw grand boobu mu des, ma ñëwaat ci xaftaan.
Macha Allah.
Xanaa kon bari na.
Macha Allah.
Ngañ nag ni mu toll noonu lay mayee. Bàyyi sëñ Assane Seck day wax ni Alaaji Ngañ de ñaar dong laa ko xamal: mën a wax lu baax ak defal di teraanga. Alaaji Ngañ, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Defoo ko ngir man, waaye da nga koo def ngir sa maam.
Dogguma la, loolu day dëggal rek li ma waxoon keroog bi nga ñëwee ci premier jour bi, ci avant premier bi, yàgg Mouhamed Yacine Ndiaye, bi muy fàttali teranga boobu nga xam ne moom la monsieur Ngagne Sarr defal sëñ Ngagne Sarr mu baax mi, surtout maam ñàkkul Sarr la. Ma ne El Hadji Ngagne Sarr li muy sol moom lay maye. Damaa bëgg mbokk téléspectateur bi nga xam ne mu ngi may seetaan, su ma waxee loolu amaana wax ju xóot la, waaye dama bëgg wax ni El Hadji Ngagne Sarr li muy sol lu am valeur loolu moom lay jënd may ko ñi nga xam ne ñoo di ay soppeem.
Xam nga lu tax? Nit mënta maye lu mu amul.
Wallahi.
Loolu rek la am. Li mu am rek lay maye. Te fa tabarakalla fa mu gën a rafete, gën faa yànje lay yëkkati jox la.
Macha Allah.
Man moos wax dëgg Yàlla mënoon na maa may rek lu ma ñëw, waaye dama ne la ñaar laa ci ñëw. Def naa fan yi ku ma topp Mbuur, gis nga bleu xaftaan bleu bu yànj bi ma soloon. Mook bi ma ñëw grand bu benn la. Kon Alaaji Ngañ, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay la yow. Lambaat poosam ci wetu kanamu Mouhamed Yacine Ndiaye, ndax lu amul seede baaxul. Ni ma xam naa ne wàccuwaay yi, bâche yi ak matériel yi cher na, te lépp nag ñun la war. Yëkkatiwaat ci poosam, ubbi armoire am, duyal ma xaalis foofu ma jox de duy. Xam nga kon duy bari na. Wallahi lazim, yëkkatiwaat ko teg ko sama loxo. Maa ngi lay gërëm di la sant. Lépp loo Baye Assane santoon ci bi sargal bi rek, def nga ko.
Macha Allah.
Sarr, maa ngi lay tàllalaat loxo, incha Allah septième édition bii ñu jëm si. Dinañ joxe léegi date bi ci sunu mujjantal waxtaan.
Incha Allah.
Nuyu tamit Serigne Baye Diop Seck. Xam nga lu ma ko tuddee? Le fondateur du sargal. Parce que moo ko dooree woon ak man 2016, 2017, 2019, 2020. Covid bi ñëw, Baye Cheikh génn àdduna. Waaye ci kayu Baye Assane sax mën naa ni ci la ci gën a jàppe, ndax xam na ni Baye Cheikh mooy Baye Assane. Baye Diop Seck depuis daaw wala daaw jëkk lu ma sañse moo ko danaa ma demal ca teer ba. Li ma sol nii di ko defee plateau, moo ko xotti.
Macha Allah.
Kon ma gis ren xam ni ñaari sañse laa sañse, benn bi Ngañ, benn bi Baye Serigne Baye Diop. Boole ceeg nag yëkkatiwaat moom it poosam, tibbaat lu am solo jox ma, ni ma coono yëpp yaa ko toggoo, sag bi yëpp ñoo ko moom. Baat boobu doy na ma sëkk. Serigne Baye Diop, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Man bokk na ci ñi nga xamante ne si mën naa ni sponsoru sargal bi lañ. Dafa am ñoo xam ni ñooy sponsoru sargal bi. Fii maa ngi leen di gis, sama xel day dal, mën naa ko woote saa su ma neexee, parce que du ma ci wet ndax ñoom. Waxuma la dara, waaye day jeg jël téléphone ni la fu yëf yi toll. Te mam yi gis nag boo nekkee ci mbir di ko dox, kilifa ni la kar ni la fu yëf yi toll, daf lay teggil coono bu bari.
Daf lay soulager.
Parce que day xam ni kii mi ngi xelam mi ngi ci yow, te mi ngi xalaat nu yëf yi doxee. Serigne Baye Diop, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Barke Yonent bi.
Amiin.
Sama sëriñ, sama soppe, sama xarit, Yàlla boole ñu, muy Serigne As Seck borom digal mi nga xam ni moom Yàllaa nu boole. Moom laa doon woote ndax yëfam la, lu ma moom moo ko moom. Ba ci festival Salam amul fu may dem te kaar yi transporté nit ñi, Serigne As ko lamb jox nit ñi. Ren mu yëkkati ay kaar yu bëri teg ko ci sama loxo soxna mi nga xam ni c'est ma marraine d'honneur ren, muy soxna Mbaye, naa ci ñëw. Waaye Ahmed Yacine Ndiaye feelu ko, yëkkati kaar tegaat ca. Serigne As loolu doyul, mu def nam daan def rek, yëkkati woon xaalis bu bari jox ko borom yaaram ña ni ko joxal ma Alaaji Papa, ndax bis bii kat man la ko defal, te ku jàpp rek mën nga jàppale. Borom digal, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Détails yi du ci xaj ndax ci plateau lañ nekk, mais damay junj rek. Di nuyu nag, di ziara tey gërëm suñu bàyyi Serigne Jibrilu Seck mi nga xam ne moom la ñu waxtaane, doon waxtaane bàyyam borom yaaram mag a neex. Kooku nag mooy sama sëriñu papa. Waaye sama papa gëmul, dana wax naan bëgg naa ñëpp, ku sant Seck bëgg naa la, waaye gëm de sëñ Ibrahima Seck laa ko def. Ndax nag mami mbër ki la jàggiroon, te moom xamal ni moom mbër mi ko jàggiroon mooy borom yaaram ak mag a neex. Kon tey bu ñu demee ba jël thème Serigne Ibrahima Seck, comme ni ko Serigne Ada waxee, at mu jël benn kilifa, liñ ci jublu mooy ñu jànge ci sunu, ñun amuñu luy jëggaani. Sunu kilifa yi, ku leen roy baax, ku leen toppandoo baax, ku jël seen jikko baax. Moo tax sunu événement yi nañ leen jël di leen waxtaane. Ba ñu wàccee daaw ci Mame Momar Talla Seck, xutbu zamaanu jamono, macha Allah, ren ñu wàcc sëñ Ibrahima. Defe naa bi ci Serigne Ada duggee, waxuma la ñun ñi yaakaar Thiénaba, waaye jullit ñi fa ñëwoon sax seen xol sedd na, te am na leneen ñu xamaat ci Thiénaba. Les autorités, ku ci mel ni monsieur Yankhoba Diattara, après daf ma woowaat ni ma man waxuma la sax toogaay ba, mais la ma xamaat Ci histoire ci Thiénaba. Loolu rek doyoon na ma dagg sama yitte yi ñëw, parce que loolu ñun dañ ko soxla. Kon Baye Cheikh Jibril tamit booleeg def une forte délégation, teg ko ci loxo Serigne Madické doomam ak njabootam yépp, ne leen maa waroon a dem, ndax lee Pape moom ko Alaaji Ousseynou boo ko moom, te sama waaje du ma ko fàtte mukk. Woo ma defal ma ñaan ba pare yëkkatiwaat lu bari jox sëñ Madické mu teg sama loxo. Baye Serigne Modou Seck Rokhaya mi xalifa Mam Madické, noonu la def, yabal doomam Serigne Modou ak délégation, dugalaat ko ci délégation Baye Jibi mu sëñ Souley mi ma defoon parrain, yëkkati alal ju bari teg ko sama loxo. Serigne Ibra mu bàyyi Serigne Talla Xaar, defe naa njabootam doy na sëkk rek. Ñu ni sëñ Aada taxaw conférence bi. Te kon kay te bu ni woon sëñ Aada bul dem, du dem, waxin la du ko wax. Kon sëñ Ibra teew na, def na, ñaan na. Seck Mori, yàlla na Yàlla dëgëral. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm nag sëriñ Baye Jibi Seck mu sëriñ Souleymane Seck borom xaas, mi nga xam ne moo nekkoon le parrain de la famille de Mame Amary Ndack Seck. Sëriñ Baye Jibi, waxuma la ñëw ga mu ñëw, mbooloo moom dajale fekk ma promenade, waxuma loolu de, waxuma enveloppe bu bari ba ma jox, ba ma ko teppee damaa tiit, waxuma loolu. Mais Baye Jibi këram, kuy soppe wala ngay xarit wala ngay am di jàmm, nga xam ne waa maa leen waroon a añal, berndeel leen, Baye Jibi dañuy déedéet, teggi naa ko pap, ñëw leen sama kër. Këram fees tel, mu toggi añ, toggi reer, defi bernde ba nit ñi reer ba suur, añ ba suur, naan lu sedd, sañ sa ba jekk, ànd ak moom ñëw promenade. Loolu rëy na. Bu ko neexoon xaar ba ngoon rek mu ànd ak ay nitam ñëw def ak man teraanga. Mais loolu la jëkkee. Boo waxee mun la yow moom moo bis bi, maam Amar naa ngay wooteel. Kon tey ñun ñoo ko war a taxaw. Cheikh Jibril, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Jox nga ma xaalis bu baree bari boo xam ni wallahi lazim bu ma ko tuddoon fii ñëpp ni déedéet. Kon yàlla na Yàlla fay la jiw. Soxna Ayda Fay moom it ñi ma ko jagleel fii ci Thiénaba ci la bokk, muy sama xaritu démb. Ndax man dama ni man ana sa nitu démb, dama naa la mi ngi rek, waaye ana sa nitu démb nga ni ma xaw ma ko, déedéet, loolu moom doxuma ci. Kóllëre maa ngi koy jéem a sàmmante. Ayda dañ ba ñu àndee dafa yàgg ci keppaaru borom digal, Serigne Seck borom digal. Di ko sant, di ko jaajëfal, mooy mu def forte délégation, sañseel ma ba jekk, ñëw jox ma xaalis bu bari, teg ko ci sama loxo. Kon defe naa ni moo nekkoon suma invité d'honneur fii ci Thiénaba. Waaye nag sama soxna, soxna Mbaye Niang, La première dame, wax dëgg fa Yàlla.
première dame.
Ah, mënoon na ni sama jëkkër moo ma ko jox rek, te wallahi xam na ni sax moom lépp ma ko war a defal. Waaye nag lu dul mbubb yam, mbubb ma mu sol xottiwu ma ko nag. Lépp lu ma jox maa ngi leen di waatal fii, xaw ma fu mu ko jëlee. Xanaa ay mbokkam jàppale ko, ay am di jàmmam jàppale ko. Mu yëkkati ñëw jox ma 60 000 la ma jox. Comme ni ko El Hadj Mamadou waxee keroog, nee na français dañuy yàq xaalis quoi, 300 000 ne daa daw. 60 000 la yëkkati teg ko sama loxo, ak booleeg yoo xam ne mënu ma ko wax. Wax ma ni ma bu ma mën 1 million jox la ko. Li nga ma sagale, yàlla na la Yàlla sagale.
Amiin, amiin.
Waaye ñang baalo, maa ngi lay ñaanal li nga ma defal te mu sedd sama xol, te nga sagal ma ci digg promenade des Thiessois, yàlla na Yàlla wàcce ko ci sa njaboot, yàlla na la sa njaboot sagal.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku deful dara kenn du la def wax dara.
Déedéet, déedéet.
Te nag wax dëgg Yàlla, nit nag bul fekkee dalaa nekkal guddil la bëccëgal la, di sa soxna jàppale la. Waaye sëñ bi nag yàlla na am téeméeri at, waaye xaar ba mu faatu nga koy gërëm. Loolu man gaw ma loolu. Kon fii looloo tax ma sargal ko. Kon yàlla na Yàlla dëgëral ko barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu di ñaanal Sëriñ Babacar Cissé mu bàyyi Yaram Cissé. Gis nga parrainage yu jógee Dakar, ku ma ci xam balay parrainage rek ci moom la jaar. Babacar Cissé damay wax ni sponsoru sargal bi la.
Moom ci taxawaay ba mu solo ndeysaan.
Non, taxawaay bu exceptionnel na ko ñëpp dégg. Ci dox, ci wax, ci jëf. Babacar actuellement nii ma xëy na damaa woon ni ma sixième édition moom nañ ko teg ci ginnaaw. Nañu préparer septième édition bi. Fu ñu dem naan ko kilifa nga, sama xarit nga, musuma laa ñaan dërëm te musuma laa sant, mais kii day sargal suñu maam te ma waroon am ay millions ni ko tëddal ba bisuma ma def lépp te mënuma ko. Kon ci samay nit laa sañ a dem def ci. Waaw, loolu yombul de.
Yombul.
Babacar noonu lay def.
Ndeysaan.
Kon parrainage yëpp, ku ci mel ni Alpha Bey, Bey frère, li ma jox ci xaalis 300 000 la yëkkat teg ko suma loxo.
Macha Allah.
Ni ma bis baa ngi noonu, maam Oumar Ndak ñoo war a taxaw bisam. Ndox lépp lu fay ndox at mu jot moo ma koy jox, boole waat ko xaalis bu bari. Waaye ku ci mel ni suñu papa, suñu xarit monsieur Ibrahima Sy, doomu Gosaas boobu, di taalibe di soppe sëriñ Mamor Ñang imam, moom it macha Allah. Sëriñ Asek borom digal boole woon ñu boobu ma nga sebeewoo, ma ko fa daan fekk daan waxtaane moom bis bi. Moom saa bu bis bi ñëwee rek am na ci cër, ndax noonu la toll ci ñun. At mu jot mu yebal njabootam, daaw moo ñëw, ren mu yebal njabootam, yëkkati xaalis bu bari teg ko ci loxo sëriñ Babacar. Babacar, remerciement beeg nuyoo ñaan yi Teg naa ko soxo, jàllale ma ko ba ci monsieur Ibrahima Sy, sa nijaay Aline Badara Diop, moom it nekk fële ca Patte d'Oie Builders, di fa kilifa, di fa kenn ñu respecté ko lool, muy sa nijaay. Macha Allah, sama xamee moom ci yow la jaar. Moom it ñu jagle leen ko bis bi, mu ñëw teel a ñëw, ñëwal boppam, ànd ak ay famille, macha Allah, jox ma teraanga ju bari.
Macha Allah.
Ngërëm li teg naa ko soo ko jàllaleel ma ko ba ci moom. Serigne Khadim Seck mi nga xam ni mooy jëwriñu kër Serigne Touba ci Kër Massar, moom it ànd ak fa tabarakallah. Defe naa moom li mu njëkk a def sax fii la yendu, waaye àndandoog Serigne Babacar ni bala maa dem ca sargal ba jaar ci xalifa bi. Defe naa image yi ku gis sa yaram daw. Ànd ak ay taalibeem, ñu dem zikkar, tudd Yàlla ci kanamu xalifa bi, mu ñaana ko, mu soog a ñëw, yëkkati xaalis bu bari teg ko sama loxo. Serigne Khadim, jazakallahu xayran. Serigne Babacar, santal ma ko, gërëmal ma ko. Waaye fa tabarakallah, ku naan soxna Ndey Khady Diop, kooku dama ko rendre hommage. Jigéenu Serigne Babacar la. Kooku moo nekk yoroon waañu Serigne Babacar fii gàmm, muy ku baax. Bi ñuy ñëw fii, ñoom fii la ñenn otes yu weex yi tàll yi nga gisoon ñu defoon biche bi, ñoom la woon. Yàlla na Yàlla yërëm soxna Ndey Xadi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fa tabaarakallaahu, képp ku féete Dakar, ku ci mel ne suñu yaay nu koy Siise, fa tabaarakallah, ku ci mel ne Serigne Malick Ndiaye bu Continental, ñoom ñëpp, Babacar, sant naa leen, gërëm naa leen. Jëlal fa tabaarakallah nuyoo bi ak cant nga tegal ma ko ci seen loxo. Képp ku féete Dakar daal, mën naa bañ a détaillé. Ku ci mel ne Sam Gueye, moom it fa tabaarakallah di sunu xarit, di suñ soppee, nga tax ma xam ko. Keroog daa jóge wàcc ci avion, 30 minutes la def këram, jël oto ñëw sargal ba. Loolu neexul.
Dafa neex.
Ah, mais loolu yëg la.
Teraanga la.
Serigne Sam, jazakallahu xayran. Babacar, santal ma ko, gërëmal ma ko, ba ci ñoom góor a sugu fa tabarakallah, waa ànd gor ak nawle, suñu bàyyi Alsaan Njaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Képp ku féete woon Dakar daal te Babacar taxoon ma xam la, taxoon nga bokk ci bis bi, Babacar, santal ma ñëpp, gërëmal ma ñëpp, ñaanalal ma ñëpp.
Macha Allah, jërëjëf Pa Abdoulaye Mboup. Wax naa ko, nit ki la bu la defalee teranga ba mu doon loo xam ne lu kawe la ci yow, waaye mu doon loo xam ne it dafay doon teranga, macha Allah, ndax it am bis woo ci ay nit ñu ñëwal la, ñëwal la ci seen teranga, waaye ñëwal la ci seen jëmm, def ay sacrifice yu bari ngir sa bés. Loolu dafa di loo xamee teranga la, te it gis nañu ne rëy na lool ci yow, Pa Abdoulaye Mboup. Waaye it kiñ ci wooteel moo toll noonu, ma Ahmadou Ndack Seck, moom nañu doon woo sargal foofu ca promenade des Thiessois. Te lat ki nga xam ne mooy ma Ahmadou Ndack Seck lat, buñ ko dee sargal foofu ca promenade des Thiessois, jaadu na, yell na képp koo xam ne am nga teraanga mu fekk la fa. Wax naa ko ca ba ñu koy waajal, ndax nee naa képp koo xam ne bu ma Ahmadou Ndack Seck dellu siwaatoon nga yëkkati adiya jox ko, war na laa mën a fekk si lat foofu ca sargal ba. Waaye dugg nga sànq it ci sëriñ Adama Seck, ndax it wax naa ni foofu ca sargal ba dañ ci doon waxtaanee ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Seck borom Maganeex. Kooku mooy wayjuru sëriñ Jibrilu Seck, waaye it mooy wayjuru chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alassane Niane Seck. Waaye sëriñ Adama, ci sama kàddu, képp koo xam ne rek teewee nga li nga xam ne moo di sargal ba, ah, am nga mbégte lool, macha Allah, ci sëriñ Adama, ndax sëriñ Adama dafa am pédagogie, ndax it boo dee waxtaanee kilifa yu toll noonu dafa am nuñ leen di waxtaanee. Ndax it dama koy wax léeg-léeg, nit mën na am xam-xam lool lool, macha Allah, waaye bu dee waxtaan, jàpp naa ni sama genre yi nga xam ne bu ñu nekkee ci ay jotaay guddi dañuy nelaw. Waaye sëñ Ibrahima, sëñ Adama Seck, wax dëgg Yàlla, keroog képp koo xam ne sax xamoo ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Seck rek, jox na la nopp ngir waxtaan bi ak na nga koy waxtaanee. Macha Allah, sëriñ Adama Seck, yàlla na baat bi wér, yàlla na xam-xam bi gën a yokk. Seck Mori, képp koo xam ne rek ñëwoon nga keroog ca sargal ba rek, wax dëgg Yàlla am nga mbégte lool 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 ci conférence bu am solo bi nga xamee def nga ko keroog ca sargal ba, mu yemoo woon le 2 décembre foofu ca promenade des Thiessois. Kon El Hadj Pape Abdoulaye Mboup, comme ni nga ko waxee rek, bis bi ñu la ci jàppale dafa bari loolu, macha Allah, te it bis bi moo toll noonu, lu jaadu la. Képp koo xam ne rek yaa ngi yaakaar ki nga xam ne moo di Cheikhou Thiénaba, mu fekk la ci bis ba lat mën la caa jàppale, ndax it sargal bi, képp koo xam ne rek yaa ngi nooyee Cheikhou Thiénaba, waaye képp koo xam ne it yaa ngi Thiénaba ak li ko wër te ba wóolu loolu ki nga xam ne moo di Cheikhou Thiénaba ak njabootam rek, lu yell la, lu jaadu la ñu ñëw ci bis ba di sargal ba, gunge la ci, wéttali la ci, waaye yëkkati teraanga jox la ko. Loolu nekkul loo xam ne nit ki daf koy def ngir sa jëm, waaye da koy def lat ngir Cheikhou Thiénaba, te lu yell la, lu jaadu la. Ndax it Cheikhou Thiénaba, nee naa keroog ca ba ñu taxawee ca tapis rouge ba, nee naa ki nga xam ne mooy Ma Ahmadou Ndack Seck, le fait que mu bàyyi lépp rek Dem ca Samba Sadio wuy ji ki nga xam ne moo di Cheikh Amadou rek, dafa di loo xam ne geste bu noble la, te kooku nga doon sargalat muy maam Ahmadou Ndack Seck, macha Allah.
Macha Allah, soxna Mami. Wax nga ko léegi ci sëriñ Adama moomu. Maa ngi koy jaajëfal. Moom it di koy ñaanal. Wax dëgg Yàlla, dolli na balance poids ci bis bi.
Sag la, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, bis bi dafa am valeur. Te waxtaan woowu dafa bokk ci li gën a taaral bis bi.
Macha Allah, wallahi.
Ndax waxuma sur le plan organisationnel. Loolu dinaa ci ñëw ak le comité de pilotage, ak commission d'organisation. Mais sëñ Adama dafa, boo déggee ni mu waxee ak ni mu jëfee, da ngay xam ne bis bi bisam la. Ki doon def bis bi ku mu bàyyi xel la. Maa ngi koy ñaanal Maam Mori Ngoné, yàlla na Yàlla la seex, yàlla na Yàlla lafal la cat.
Amiin Seck.
Yàlla na Yàlla lafal la cat. Wax dëgg Yàlla, sëñ Ibrahima yàgg, nit ñi yàgg nañu ko waxtaanee.
Wallahi.
Mais franchement, ku fa ñëw dafa mel ni beneen sëñ Ibrahima sax la ñu doon waxtaanee bu bokkul ak bu Maam Omar Talla. Ndax maanaam taxawaay ba mu ci am ak gëstu ya mu def.
Ak pédagogie bi
ak pédagogie bi mu àndal ci minutes yu néew ah.
Wallahi.
Nga xam ni daf ko wax dëgg Yàlla, minutes yi néew na, waaye lim ci dëxëñ bari na. Li nga ci comprendre bari na. Waxuma taalibe Seexu Thiénaba yi, waaye ku fa toogoon rek da ngay xam ni un homme de valeur lañ doon waxtaane. Sëriñ Yaada, jazakallahu xeyran. Sañ sa nga waxtaan nga, yàlla na Yàlla fay la yiw.
Amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nuyu ña nga àndaloon ñëpp, ñoom sëñ Góora, waa kër Baye Cheikh yooyu nga xam ne lépp ca kër ga la déparé. Waaye ak kull koo xam ne rek ñooñu mënuma leen lim. Ku sant Seck te teewoon fa rek, ndax nag bu ma gestoo gis ñi sant Seck loge bi, sama xol day sedd. Damay xam ne ñii li ma leen di wooteel war nañu ma moomoo ko, ñun ñii ñoo ko moom, sunu maam ngay wooteel.
Dogguma la, tonton Ndiambe daf ma ko laaj ca ba ñu taxawee ca tapis rouge ba, mun ma moment bi lan mooy li nga xam ne moo la gën a marqué? Ma ne ko li ma ci marqué mooy su ma gisee la surtout ma Ahmadou Ndack Seck yi ni ñu toogee, macha Allah, toog ci kanam, ah, Pape Abdoulaye Mboup bu duggisee ñu ne jàkk xool ko bëtu yërmande, wax dëgg Yàlla sama yaram day daw la, wax dëgg Yàlla.
Loolu moo ci extraordinaire. Gis nga, man damaa dëgër rek. Mais am na loo xam ni léeg-léeg mënoon naa yàq sama prestation. Ndax yëg-yëg lay doon. Waaye nag alhamdulilah, xam nañ ni seen maam laay wooteel. Te man nag fii ci kër ci Seexu Thiénaba gi, ah, maam Omar Ndack Seck rek ma ñor nag. Ndax nag mbër nag kala jàggiroo. Te damay wax ni ba mu jafee ba jafe lool, ah, lépp mooma woon nag. Moo bàyyi woon lépp, bàyyi fépp, bàyyi ñëpp, dëddu maa neex joxe ba kanam ngir laa ila. Kooku jar naa sargal. Di fas yéene di ko sargal ba keroog may sangoo suuf ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon su ko defee rek ma continuer waat ci remerciement yi. Maa ngi remercier nag koo xam ni mooy sama invité d'honneur à vie. Xanaa mosoo dégg loolu? Invité d'honneur à vie mooy Alaaji Omar Sy.
Loolu ku gore moo ko mën.
Alaaji Omar Sy, l'infatigable taalibe Cheikhu Thiénaba, doomi Baye Mor Sy jooju nga xam ne bàyyam nee na ñaar la ko dénkoon, Thiénaba ak Cheikhu Thiénaba. Alaaji Omar daanaka mayoo ma ni daaw wala daaw ji laa ko ci soog a jox cër. Te maa ngi ci sixième édition. Loo ciy déggee, doon na ma jàppale avant ma ko ciy tudd sax. Parce que lam ma waxoon ca ba ma ci jëkkee waxtaan ak moom, daf ma ni: yéen diine ji ngeen doon, yéen ko waa yéen waa kër Maajooja, lii rek ngeen sañ a wooteel sëñ Thiénaba. Comme lii ngeen sañ a wooteel sëñ Thiénaba nag, ñun fi nu ma ne nañ fa jàppe. Am na ci benn année boo xam ni dani taal leen caméra yi, ma def appel ci taalibe Thiénaba yi. Daan ni ma man bis ba def naa, jox naa la 100 000. Léegi nag ñi may dégg nañu def ni man, ndax Pape Abdoulaye wooteelul kenn ku dul sunu yaakaar tey ak ëllëg.
Macha Allah.
Alaaji Omar, depuis première édition boobu ba sixième édition bi, da koo yokk waaye wàññi ko. Ren 1 million de francs la ma jox.
Macha Allah, yàlla na yokk.
Wàccuwaay ca booba maa ngi koy profité di ko jàllee soxnaam su tedd si génn àdduna. Keroog dëj ba ñoo fa nekkoon taxawu ko, ndax Alaaji Omar lu dal ci moom dal ci ñun. Waaye li dëj bay xat-xat ak li muy nekk nekk ci naqar, ba ma ñibbee ba ci suba ga la ma woo ne ma demal sama bureau, boole naa la ak fay. Ma dem, mu yëkkati 100 000 jox. Te booba nag soxla naa ko. Sëriñ Baye Biir ñëwaat joxaat ma 100 000 ni ma Alaaji Omar moo la ko jox. Kon si maa ngi lay ñaanal loo yokk ren ci barke Maam Umar Ndak, barke Yonent bi, Yàlla na nga yokk lu ko raw déwén ci barke Seydina moom. Yow suñu bàyyi nga, suñu xarit nga, suñu soppe nga, waaye fa tabarkala suñu facilitateur nga. Alaaji Omar Si Moustapha Diagne, sama xarit, doomu Baye Papa Diagne. Baye Papa Diagne, maam Aminta Seck moo ko jur. Maam Aminta Seck ak Baye Serigne Mouhamadou Li Seck, papa Serigne As ak Serigne Cheikh ñoo bokk ndey ak baay. Xanaa surtout maam Umar Ndak la nekkoon tamit directeur de la formation et de la communication au ministère de l'Éducation nationale, jiite parti bu naan Synergie républicaine. Kon kooku surtout maam Oumar Ndak di bàyyal maam Oumar Ndak sur le plan politique, mais c'est mon ami d'enfance. Kooku depuis Mbote jusqu'à Pouy ñu ngi ànd bi ñuy def école ba nëgëni tàqalikoo. Waaye ba mu demee ba nekk au sommet, parce que nag koo xam ne dem nga ba bokk ci ñiy décider, Président di la woo ngeen di waxtaan. Ah, yaa ngi au sommet. Keroog la ma gën a jàpp. Sargal bi damay wax ne sama sargal la, xëy na duñ ko ci gis ci jëmm. Daana ñëw nag, mais ñaari année yëpp muy daaw ak ren da koy fekk ci tukki. Mais kooku bu desee presque 20 jours danaa ma sooy bâche, man maa ko waroon yéeg yëpp. Xam nga man nekkuma fi naan damay xaar ba bis ba. Programme dama la waroon wax budget bi ñaata la rek, nga ni ma temps la ma jox la ko, parce que lii man a yow ñoo ko sos, te effectivement ñoo ko sos. Moustapha, maa ngi lay jaajëfal say taxawaay, yàlla na Yàlla fay la yiw, barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mais maa ngi ñaanal waa daayira Mame Amary Ndack Seck diaspora bi nekk Italie ak diaspora bi yëpp, te Serigne Bamba Niang bu bàyyi Bakkari Niang jiite ko. At mu jot ñu dajale teraanga ju bari, moom ak Alaaji Góora Mbeng ak Serigne Mass Mbeng ak Adja Mairie Samb ak ñenu ko bokkal ñëpp. Waaye wax dëgg Yàlla ren Serigne Góora, Serigne Bamba, Alaaji Mass Mbeng, Adja Mairie Samb wuutu na ñëpp, ndax nag at mu jot mënul ñëpp def, waaye ñoom seen def yóbbaale leen ñëpp géew. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, di jaajëfal foofu tamit Alaaji Malick Ñang mu bàyyi Bakary Ñang, ndax mi ngi ci biir. Teyit suma xarit la, suma soppe la, def na foofa, def na fi, defaat na ci njabootu maam Cheikh Amadou Bamba Ñang. Maa ngi gërëm tamit groupe soppe yi Seydina Mohamed bi nekk Taset, Modou Fall bu bàyyi Ngañ Fall jiite ko ak ñoom Mohamed Bachir. Maa ngi leen di jaajëfal seen teewaay ak seen i teranga. La famille de maam Cheikh Ahmadou Bamba Ñang te Baye Omar Ñang di xalifa ba, maa ngi leen di jaajëfal, teew nañ waaye seen teranga jot naa ko. Waaye mbootaayu Nasru bu soxna Aïssatou Diagne, macha Allah, nga xam ne mbootaay ga man maay seen conseil spécial, maay seen conseil technique, ñoom it ñëw nañ def une forte délégation, waaye indaaleel ma teranga ju bari fa tabarakallah. Waaye ku ci mel ni Baye Issa Diop it, moom it macha Allah booleeg ñaani tabarakallah, maa ngi koy sant di ko gërëm, indaale na tamit ngërëm ak ñaanu sunu yaay soxna Ana Seck. Waaye fa tabarakallah monsieur Gora Ndiaye tabarakallah bi fi nekkoon fii léegi, moom it di xarit, di soppee, di rakk, maa ngi koy jaajëfal. Waaye monsieur Khalifa Ndiaye bu Thiénaba Horizon tabaraka di sama doomu baay, moom it yónnee na délégation boole ko teraanga yu bari ak famille Baye Madika Ndiaye te Mouhamed Ndiaye nekk ca bopp ba. Monsieur le maire, monsieur Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba, kooku musuma def benn sargal, du benn édition boo xam ni réagirul, yii day teew, yii day yónnee délégation boole ko teraanga. Kon monsieur le maire, maa ngi lay jaajëfal, waaye di ko teg sa loxo adjoint, sa premier adjoint, monsieur Adama Diop, nga xam ne moom daf ma yar ci sport, yar ma ci éducation ak lu baree bari, lu bari mu def ko ci man. Daaw moom laa ko tuddee woon, mu ñëw ak délégation bu rëy ak teraanga ju bari. Ren noonu la ko defee waat, parce que xam na ne bis bi bisama ñëw na, andil ma addiya ju bari. Adama Diop, maa ngi lay jaajëfal. Waaye monsieur Alioune Sarr, ministre Alioune Sarr, nga xam ni bi mu desee 3 fan wala 4 fan la ñëw jaale si sunu yaay ju baax ji, yaay Fatou Touré. Serigne Ada jox ko invitation bi, ni ko bis bi nag suñ bisa. Mu ne ko Serigne Ada, yéen luy seen bis sama bisa. Yëkkati na teraanga ju bari, donte délai bi gàtt na, boole kook sunu xarit, sunu soppe, coach Bàcc Siis tabaarakallah, mu ñëw teewal ko, jox ma teraanga ju bari. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye monsieur Birame Souleye Diop bu Pastef tabaarakallah, yónni na Moussa Ndongo, suñu xarit, sama promotionnaire, jël jox, jël teraanga ba yu bëri teg ko sama loxo ngir ne bisuma Amary Ndack kenn waru ko cee jiitu. Kon Birame Souleye, yàlla na Yàlla dëgëral la, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna na koy Diouf, kooku bàjjanu association turandoo Seydina Muhammad yi ci la bokk, ci lañ xamee. Foofu naa fi taxaw tuuti. Soxna mami, kooku dafa maa xam samedi, dimanche mu xotti jees ne yónnee ma. Xanaa jommi nga ni ma démb laa la xam, démb laa la bëgg ngir yonent bi, jàpp naa la kóllëre, ndeke sama mbokka te xaw ma ci dara. Kooku yonent bi la ma bëggee. Ma xam ne bis bi laa am ku may defal yonent bee tax te Mamadou bis bi laa am, ma delloo ko njukkal. Keroog bi ma demee ni ko dama la boole ci marine, dani ma man ba ma déggee bis bi te ñëwagoo laa ci boole sama bopp. Barke Cheikhou Tidiane, boo ñëwul woon ba fii, su bis baa ma solo comme marraine, ànd ak samay gàngoor ñëw, ndax maa la bëggal sama bopp. Yëkkati nag xaalis bu bari. Li ma gën a neex ci enveloppe ba rek yëpp bee yu bees la, te ay bee yu mag rek la. Kon jàpp na ci combat bi. Soxna Nogoy, ci barke yonent bi nga ma jàppee, yàlla na Yàlla dëgëral la, barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Monsieur Demba Kandji, yàlla na Yàlla guddal fanam. Moom nee naa ko li muy defal sunu mag ji rek, sunu xalif bi nga xam ne ñoo ko war a jëndal oto, ñoo ko war a yóbbu Màkka, ñoo ko war a teral, mu féetanu fa rek doy na sëkk. Kon saa bis bi saa bu ñëwee jël na teraanga jox ñu, jaarale ko ci loxo suñu mag Pape Madiodia. Monsieur Demba Kandji, yàlla na Yàlla dëgëral la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fa tabarakallah, daayira Jaayaan ñoom it def nañ forte délégation ñëw, boole ko ànd ak daayira Kër Yaaba Diop ci njiital Yaaba Diop, macha Allah, def ay teraanga yu bari ñoom tamit.
Maa ngi leen di jaajëfal. Yàlla lu ñu mën déwén ren, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Waaye waa kër Banda Ñang, maa leen di gàmmul at mu jot. Ñoom it ñëw nañu, xanaa di leen gën a tàllal loxo rek, ndax it nag dama naan kër Banda moom bis bi dama koy taxaw ci zahir, di ko taxaw ci baatin. Kontaan naa ci li ngeen def, mais maa ngi ñaan bu déwénee bu fa kenn des, yokku leen ko, taxawal leen ay kaar, ndax nit amul lu du bisam, te bis bi bisu maam Amary Ndack Seck la. Waaye daayira campement noonu laa leen di joxe message. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Fédération nationale des daayira Tidiane de Thiénaba, ci njiitul président Souleymane Gueye, macha Allah, yi ñëw nañ fa, tabarakallah, yëkkati 10,000 teg ko ci sama loxo. Xam ni tamit bis bi ñoom ñoo ko moom, ndax ci fédération boobu laa bokk. Jox ko Souleymane Gueye. Boo gisee ma tudd ko, yëfi mbooloo la, te it loolu dafay dimbali président. Waaye yàgg nañoo seq ak man teraanga. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo ñu boole ci kippaaru Serigne Seck borom digal ak Serigne Adama, Yàlla na Yàlla fay leen. Président, sant naa. Bi ci des mooy Souleymane, mention spéciale, ndax xaarul ba bis bi mu ñëw ni may président fédération, mais bokk na kook ñun, ñëw mairie seet suñu avant, pendant et après, di ñu nemmeeku saa su nekk. Président, jaajëf Souleymane, Yàlla na Yàlla dëgëral la, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye monsieur Idrissa Seck yabal na monsieur le ministre Yankhoba Diattara. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ko teey woon, mu taaral ak bis ba, parce que Yankhoba, c'est du n'importe qui, c'est un ministre de la République. Kon bu ñëwee ci bisu Maam Amary Ndack, Yàlla na ay ministre sax Yàlla na ñu toog ci bis boobu, te moom rëcciwu ko nag, parce que nee na ma dem naa ci bis bu ne, mais wax dëgg Yàlla am na lu ma jëlee fii. Monsieur Idrissa Seck ñëw na, yabal Yankhoba, mu def teraanga yu bari. Mooy maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ambition am ak pas-pasam ak bëgg-bëggam ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla mottalil, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Serigne Pape Seck bu Kajoor yabal na taalibe yépp, Serigne Cheikh moo ñëw, mu boole ko ay teraanga ak i ñaan. Waaye Serigne Abdou Aziz Seck ca Cabe, moom it noonu la def, at mu jot mu def ci ay ñaan, boole ko ay teraanga. Waaye Serigne Pape Seck Mourtada ca Mbuur, moom it bis bi ku ne xam na ni ñooy taxaloo muy seentu bis, waaye malgré lépp daf may woo di ma nemmeeku, ba pare yëkkati ay teraangam, yabal délégation mu ñëw fekk si bis ba. Moom it maa ngi koy sant, di ko gërëm, di jaajëfal Xalifa Gueye ca Tawa. At mu jot taxawaay yooyu la ciy am, macha Allah, yal na Yàlla dëgëral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Serigne Babacar Seck Wilaya, taxawaay yu rëy la ci am ren. Moom it da daan def su bis bi jotee mu ñëwal Dakar, ku ma am mu def ci bis bi. Def na nam daan def, yal na Yàlla dëgëral ko, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye macha Allah, waa kër Baye Serigne Fall ci ak waa kër Baye Ngagne Fall, macha Allah, Baye Modou Fall, Yàlla na ko fa Yàlla yàggal te wéral ko. Ñoom it maa ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Monsieur Ndiassé Ñing, tabaarakallah, moom it di suñu mag, di suñu xarit. At moom bis bi saa bu ñëwee, li may jëkk def mooy dem këram. Xam moom c'est un expert en événementiel. Gis nga wàllu événement, Yàlla da ko cee may. Su ñëwee ma toog, mu jox ma lu sedd, jox ma xaalis, ni ma defal ni, defal ni, defal ni. Ndiassé, mention spéciale, di la jaajëfal ci sargal bi ñu la doon sargal barki démb. Yàlla na Yàlla dëgëral la. Noonu foofu lay jaar gërëm magam Abdou Ñing, Haut Conseil des collectivités territoriales. At mu jot mu am ci taxawaay, waaye ren nag dafa am mention spéciale, ndax les femmes battantes dañoo bokkoon ci ñu ma ko tuddee. Ñu ñëw def car bu fees del, am ñoo xam ne dañoo seen particulier ñëw dajaleel ma xaalis bu baree baree bare, yëkkati teg ko ci loxo Souleymane Ñing, yëkkati 20,000 jox ma. Macha Allah, Souleymane jox ma ko ni ma waa femme battante ñoo la ko jox. Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Kontaan naa. Mention spéciale ak maam Soxna Gay, waaye di ko jaale ndax moo doon coordonné ba bis bi ñëw, mujj am mbokkam mu génn àdduna. Maa ngi ñaan ci barke maam Amary Ndack, lépp loo coordonné Yàlla na yiw di leer sotteeku ci sa mbokk moomu génn àdduna, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Mor Gueye Sopp Nabi, di président fondation Sopp Nabi international, jaarale ko ci coordonnateur Abdoulaye Sey, moom it jox na ma teranga yu bëri. Kooku yonent bi rek moo ñu boole, Yàlla na Yàlla fay ko yiw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit macha Allah, di gërëm, di jaajëfal, tabaarakallah, maire, monsieur le maire Babacar Diop. Foofu sa laa war na jëkkee. Moom moom place ba di at mu jot daf ma koy jox gratuitement. Ku ne xam na ni place moo koy defee place stratégique la, place la boo xam ni dafa accessible, dafa neex a ñëw. Jigéen bu dee Dakar nga jógee, nga jaar ci APS bi ñëw. Bu dee Mbour nga jógee, nga jaar ci APS bi ñëw. Bu dee Saint-Louis, macha Allah. Te at mu jot daf man joxuma la ko, Serigne Thiénaba laa ko jox. Monsieur le maire booleeg yabal délégation, monsieur Aline Diop, monsieur Malick Mboup ak ñu ko bokkal, yëkkati wat xaalis bu bari teg ko sama loxo ni fii lu fi war rek gan ñi samay gan la. Monsieur le maire, maa ngi lay tàllalal loxo, incha Allah déwén muy 2000, muy septième édition 2024, foofu laa ko bëgg a defee, ndax maam Amary Ndack dañoo bëgg lu ñu koy defal mu fés, te foofu nag daa fés, te it dafa yànj, tabaarakallah.
Waaye maa ngi gërëm tamit, macha Allah, ku ñuy wax Serigne Cheikhou, porte-parole bu Baye Abdourahim. Waaye foofu laay gërëme Serigne Ibrahima Baye Serigne Abdourahim. Bi muy ñëw ren, defe naa ni sañse bi mu sañse, damaa woo ne ma yow laa koy jëkk a sañseel, muy dafa def kaan. Loolu nag ay taxawaay la, te lam ma jox ci teranga moo ëpp doole loolu. Kon maa ngi gërëm Serigne Cheikhou ak njabootu Baye Alpha yëpp. Noonu laay gërëme xalifaam Baye Serigne Khalifa Ibrahima Seck, mi nga xam ne at mu jot mu def ci ñaan, yëkkati ay teranga jox ko Babacar Cissé, mu jox ma ko. Nuyu tamit, jaajëfal soxna Ana mu Serigne Babacar mu Baye Khalifa. At mu jot saa bu ma ñëwee Dakar ak mbooloo, bernde ya moo koy réglé ba mu mel ni mu war a mel, teg ko sama loxo ni ma nag fa tabarakallah sunu maam ngay sargal. Soxna Ana, jazakallahu xeyran, yàlla na Yàlla fay la yiw, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye macha Allah, di jaajëfal Serigne Cheikh Tidiane Seck mu bàyyi Serigne Modli, taranga yu bëri la ma yónnee moom it, fa tabarakallah, yàlla na Yàlla fay ko yiw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngi nuyu comité de pilotage bu maam Amary Ndack Seck. Soxna Mami, organisation ba dafa rafet. Defe naa ku ñëw li nga may jëkk a wax mooy sa organisation. Damay wax ni kuy wooteel maam Amary Ndack, lépp dafa war a leer, waaye lépp dafa war a tegu ci yoon. Serigne Thiénaba maam Amary Ndack moo toll noonu. Mais le comité d'organisation bi, ku ci mel ni fa tabarakallah suma rak, xam naa moom sax mën naa koo bañ a tudd, muy Mouhamed Bachir Mboup, parce que moom laa jëloon mbir mi teg ko ci loxoom.
Moom ci taxawaay bu am solo.
Waaw, moom ci taxawaay bu am solo. Kon comité de pilotage boobu laay gërëm, parce que nag jar nañoo gërëm. Sagal nañ ma, yàlla na Yàlla sagal leen. Sagal nañ bis bi, yàlla na Yàlla sagal leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci mel ni borom yaaram ñeng, ci comité de pilotage bi la bokk. Ku ci mel ni Serigne Amadou Seck, étudiant, doomu Baye Mbaye Seck yaa Fat Thiam, ci comité bi la bokk, liggéey ci liggéey bu am solo. Ku ci mel ni Baye Dame Seck, rakkam, moom it macha Allah. Babacar Cissé moom dootuma ko wax, parce que mooy moom ci sponsor sargal bi la bokk. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, suma rakk, suma xarit. Waaye ku ci mel ni Mouhamed Yacine Ndiaye, waaye ku ci mel ni monsieur Diallo bu ANAMO, moom it nga xam ni sama promotionnaire la, ñoo jàngandoo. Am na ñoo xam dañuy liggéey à distance, doo leen gis ni ci jëm, mais lépp luy lu rafet ci idée, ci xalaat, ci réunion distance, ci la ñuy bokk. Monsieur Diallo, maa ngi lay ñaanal, depuis première édition ba sixième édition ñoo ko ànd, yàlla nañu ko ànd at yu bari. Ibuloo Ndiaye, sama doomu ndey, moom it fa tabarakallah di doomu ba yàggañ Serigne Ñing, borom musóor gi laa ko tuddee, moom it ñu ngi koy jaajëfal. Sama jarbaat ma dikke Mbuub, di doomu Ndumbe Fay ak Abdou Mbuub ca Thiès, nga xam ne maag yaayam ñoo bokk bàyyi, moom it macha Allah di ci liggéey liggéey bu am solo, ñu tuddee ko nag borom Yàlla nee na. Moom it ci comité de pilotage bi la bokk. Ay taxawaayam boppam lay defal, ndax nijaayam lay defal. Waaye Souleymane Dia, carte yu rafet yi ak loo gis ci affaire wu lettre ak lu demee noonu, sama infographe Souleymane Dia dëkk Thiès moo ko def. Kon moom it maa ngi koy sant di ko gërëm. Sama jarbaat Matar Ndiaye di doomu Issa Mbuub, Matar Pro, gars yi nañ ko pro. Matar, lépp luy photo boo gis ñu affiché ko ci carte, wàllu photo yi moo ko yoroon. Kon Matar moom it sama jarbaat la, maa ngi koy jaay, mook suma doom Njaga Mbuub, sama taw, ñoo yoreen loolu, affiche yeeg photo yi, ndax loolu nag ci événement bi la bokk. Day duggaat ci communication. Mandela Seck mi nga xam ne moo nekk sama chargé de communication, dem ba ñàkk jot, teg ko ci loxo Souleymane ak Mandela ak kële nu mu tuddati, Madické ak ñun ko bokkal. Mandela mi ngi à distance, mais mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Waaye soxna Ndeye Ngoone Si nekk Dakar, moom it xam-xam màcc ci communication, ci comité de pilotage bi la bokk, liggéey na ci liggéey bu am solo. Baayam nekkoon tamit fa tabarakallah fële ci CBAO, mooy Ibrahima Si mi ma doon wax léegi. Waaye Njaga Jóob nga xam ne lépp luy wàllu ñaw ak lu féete foofu taxaw na ma fa. Paate Mbub, sama doomu baay, macha Allah. Yande Seck mi nga xam ni sama mag Mati Jëng moo ko jur, di sama jarbaat, macha Allah. Sagay Diop mi nga xam ni mi ngi ànd ak man saa su nekk, waaye di kenn ci Ablaye Dieye. Ablaye Dieye maa ngi profité di ko gërëm, di ko sant. Daaw jàpp na ci, ren it jàpp na ci, te ku ne xam ne ñaari at yépp ci ñi ma ko tuddee ci la ñu bokk, ndax taxawaayam. Monsieur Ablaye Dieye, li mu bëgg moo ko xam, di un homme de social, wax dëgg, di jàppale jàkka yi, jàppale jumaa yi, di jàppale daara yi ci lu ma xam. Ndax nag wa ma shahidna illa bi ma alim naa. Xam naa soo ma ko mënee may siffler nag dugg ci la presse ba nga xamante ni fa tabarakallah kenn demul ñu des. Bés bi saa su nekk dañ ciy ànd ak man.
Jërëjëf Pa Abdoulaye Mboup, comme ni nga ko waxee rek, ñi nga xam ne lim nga leen fi ñëpp ñooy ñi nga xam ne ñoo la jàppale lool ci bis bi nga xam ne si nga doon sargal ki nga xam ne moo di Cheikhu Thiénaba, di Maam Ahmadou Ndack Seck. Ñu fàttali leen rek, le 2 décembre bi weesu la doon sargal Maam Ahmadou Ndack Seck foofu ca promenade des Thiessois. Waaye ñi nga xam ne lim na leen fi ñëpp rat, ñoom ñooy ñi nga xam ne rat ñoo jàpp ci bis bi ba bis bi rat mën a jàkk, waaye ñoo jàpp ci bis bi ba bis bi mën a taaru. Waaye sànq dangaa lim ñenn ci ñi nga xam ne rat ñoo jàpp ci organisation bi, ndax it organisation lu am solo la, ndax it organisation bu doon garab, mën naa ni mooy racine yi, mooy tax bis bi mën a taaru, mooy tax bis bi lépp mën a jaar ci yoon. Ndax it lu amul organisation, bis bi it du mën a jàkk. Ñu mën cee tudd rek ki nga xam ne mooy Mouhamed Bachir Mboup. Ñun fekkee nañu bis bi, waaye gis nañu ni mu doon organiser bis bi, waaye it ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci moom ak ay rakkam ak ay magam. Wax naa ko ci bi ñuy waajal li nga xam ne moo di sargal ma Ahmadou Ndack Seck. Pa Abdoulaye Mboup, ay rakkam, ay magam ñooy ne ci ginnaawam saa su ne rek, di ko gunge, di ko jàppale, te loolu dafay doon loo xam ne lu am solo la loolu, macha Allah, di ko xoolee bëtu yërmande. Waaye it kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi yëpp it dañu ko gunge ci bis bi. Ñun ñi nga xam ne fekkee nañu sargal bi ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne amaana amuñu woon jot it pour fekkee ko, waa Thiénaba TV liggéey bu am solo bi nga xamee def na ko, tax na képp koo xam ne amaana amoo woon jot wala nga nekk foofu ca bitim réew, Thiénaba TV def na ci liggéey bu am solo, ndax it da ko doon jàllale en direct. Képp koo xam ne yaa ngi bitim réew rek, seetaan nga ko commencement ba fin, dugg si bu am solo bi nga xam ne Pa Abdoulaye Mboup dugg na ko lat ci tànt ba, def bula bu rafet. Bula boobu wax na ki ko xam ne moom moo ko ko jox, muy El Hadji Ngagne Sarr, di porte parole xalifa bi Serigne Baye Assane Seck. Ñu ñaan rek Yàlla na fi yàgg lool te wér. Moom moo ko sañseel bula boobu nga xamee moom la duggee ci tànt bi, waaye it mu def fa prestation bu am solo, ànd ceeki rakkam nabien yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam, ñam Sora Mansour, ñam Cheikh Tidiane Ndaw, macha Allah, moom it mu def ci liggéey bu am solo, ñu Mouhamed Yacine ak ñin ko àndee woon ñëpp. Waaye it loolu bi ñu ko defee it, ki nga xam ne mooy Serigne Adama Seck moom it def na conférence bi, comme ni ma ko waxee woon, jarul ma ci jaaraat. Conférence boobu fii ba déwén incha Allah dinañ ko waxtaanee. Bi ñu jugee ci loolu, ci bis ba, macha Allah, ki nga xam ne mooy Pa Abdoulaye Mboup moom it dafa wéyaat rek li nga xam ne moo di prestation bu am solo, ànd ceeg ñi ñu ca war a àndal. Ba ñu paree ca loolu it, ñi nga xam ne ñoom la dara jaale bis bi jox nañu li nga xam ne mooy teraanga bi nga xam ne moom lañu ko indil ci bis bi. Ba ki nga xam ne mooy Yankoba Diattara yëkkati fa ay kàddu, moom ak ñi mu àndaloon ñëpp, ñu mën cee lim ki nga xam ne moo di monsieur Mbaye, di monsieur Abdou Aziz Mbaye. Moom it ñu koy nuyu au passage, mu ngi foofu ca Thiès, nekkoon koo xamee doon nañu suivre fii ci lycée bu Thiénaba. Kon jaajëfal nañu ko. Kon Pape Abdoulaye Mboup, dañu lay bàyyi rek nga wéy continuer jaajëfal ñi nga xam ne ñoo jàpp ci bis ba mun a taar.
Waaw, daanu rek dajul suuf, waaye nañ ma baal bu ma paree. Waxoon naa ne dina bu ma paree ba caméra yi fay, dinaa dem tëdd sama lal, amatuma fa. Waaye jàppal yow laa ci tëdd. Ku ci mel ni monsieur Mbacke Diagne. Mbacke Diagne teraanga yu bëri la ma defal, lu rëy la ma defal. Mu ne yow kat bis bi da nga koo woote, waaye moom amul daal ko. Sëriñ Mbacke, maa ngi lay jaajëfal. Li nga bëgg ci Thiénaba yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yónni Mor Mbeng ak Sëriñ Talla Seck Mbaye Souley ñu ñëw fekke kaamil ya. Foofu lay profité ñaanal daara yëpp, ci daara yi Sëriñ Aboubacar Cissé. At mu jot daf muy wàcc ay kaamil ci daara ji ak yeneen daara yu mel ni moom. Waaye Modou Sarr bu daara yi Mbaye Ngouda Sarr, ñoom ñooy déplacé, ñooy jàng kaamil, parce que bul fàtte ni bis ba at mu jot dama ci tànn ay kilifa di leen ci rendre hommage. Macha Allah, ku ci mel ni sëñ Maodo ak ñu ko ci mel ni suñu yaay Soxna Bousso ak la ci aju, tabarakallah. Kon Mbacke Diagne maa ngi koy jaajëfal ba pare nag jël téléphone am waxtaan ak man ci lu bëri ci délégation monsieur Idrissa Seck bi nga xam ni Yankhoba Diattara moo ko war a jiite, ndax ku ne xam ne ni ku ko jege la. Foofu laay gërëmee tamit Pape Dieng. Pape Dieng, gars yi ñu xam Pape Dieng karaté, ndax yombaluk ma jot Idrissa ci moom la jaar. Kon ba pare moom mu yëkkat ci poosu boppam ni ma nag sunu maam ngay wooteel. Kon Serigne Pape, Yàlla na Yàlla dëgëral la, maa ngi lay talalal loxo di la jaajëfal. Waaye ku ci mel ni nag fa tabarakallah Njaga Seck, historien, suma xarit, nga xam ni dama jege lool Njaga, li nga xam ni mooy conférence bi, moom moo yore wàllu woowu ci sargal bi, muy commission pédagogique bi, moom moo ko yore. Defe naa première édition, deuxième, troisième ba quatrième, defe naa ba daaw cinquième. Moom non seulement mooy tànn thème ak ñi mu ko bokkal, mais moo koy waxtaan.
Ba ren nag mu ni ma nag Maam Amary Ndack ñëpp a ko bokk, kon nañ ko yaatal, ñu indi yeneen conférence yi. Waaye kon moom mi ngi ci biir. Maxtaar, maa ngi lay jaajëfal, boole ko ba ne yëkkati teraanga yu bari teg ko ci sama loxo. Waaye noonu la ñu Yàlla boole, ndax bis bi moo ko moom, ndax lu ma moom moo ko moom. Boo ñëwee sama kër, sama taaw Njaga laa ko tuddee. Boo demee këram, Pa Abdoulaye ngay daaw. Kon loolu no comment, comme ni ko anglais di wax. Njaga, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Di jaajëfal suma grand frère, fierté Thiénaba, Alaaji Juga Mbeng. Moom daf ma woo Alxayriya fële ca Dakar, ñu ma foofu ngay ñëw, ma ñëw ñu waxtaan. Ku ne xam na taxawaayam Thiénaba ak xam-xamam. Di ko jaajëfal ci démb microcentral bi mu yoreeloon ci prix président Macky Sall jëm ci daara yi, nga xam ne kuy Thiénaba Thiénaba am nga fierté ci moom.
Kooku Sagu Thiénaba la, sama soppe
Macha Allah. Moom it def ci ay taxawaay yu am solo ak i teraanga yu am solo. Sama mag Njugo, maa ngi lay jaara, te it maa ngi lay jaajëfal, di la wax merci beaucoup, ak sa rakk Sëriñ Mamour Mbengue mi nga xam ni ku nekk xam na ni keroog moo yoroon kàddu sama soxna, soxna Mbaye. Wax naa góor, wax naa maas, loolu moom duma ci ñëwaat. Waaye nag nit de bu nee baax na, nan laaj bokk. Waaw, parce que defe naa ni ku ñëw ca tànt bi, ministre dafa ma laaj ni ma: mais les bleus là, fu ñu dëkk, les bleus? Ma ne ko c'est ma propre famille. Mu ne ma ah, ma ne ko c'est ma propre famille, c'est la famille de Mame Madiodio. Loolu di tekki lan? Mooy ñëpp a ñëw, ñëpp a ma jàppale, ñëpp a ma sañseel, ñëpp a ma sotle, mais dañ leen faa fekk famille bu sant. Te loolu nag moo ma gën a neex ci bis bi, parce que moo fa dajale lu àdduna la ci biiram, te ñi sant bu fesunu fa, est-ce que na safe? Maa ngi jaajëfal groupe WhatsApp waajal sargal Mame Amary Ndack. Samay soxnaa ngi ci, samay soxnay rak, samay yaay, samay sœur. Di jaajëfal nag loolu lépp, jël ko teg ko ci loxo sunu mag Awa Ndeela mi nga xam ni léegi dugg ci groupe WhatsApp sax bokkul, bariwul, waaye daa bokk ci groupe ba di ko diriger. Bu la nga gis yëpp moo ko coordonné, moom ak Wali Mbub mu yàdd bi fal soxna Mbenoy ak ñeen ko bokkal, ba ci sama doom baay yi nga xam ne ñoo bokk am Yaasin Njaay day bàyyi, ñoom day Mbeng, ñoom Maguette Bey, ñoom Ndaak ma ca Fisel, ñoom ñëpp ku ci nekk ak sama mag ja ci Thiès Matiña. Ku ñëw promenade ba di nga xam ni ah, sama mbokk yi jàpp nañ ci, tey jàpp nañ ci combat. Maa ngi leen di ñaanal, waaye nag xam ngeen ni yéen a woote, parce que lu ma moom yéen a ko moom, te sag bi day delluwaat kër Maam Ngusaan. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal lépp lu ngeen mën ren, bu déwénee Yàlla na ngeen mën lu ko. Sama soxna yi nga xam ñooy sëy ci kër gi, du ma leen lim, su ma nee ndogoy ñu ngi rek ñëpp dugg nañ ci biir, waaye ma ni xali seen Yàlla ba ci kaw. Jaajëfal na sunu xalifa Pape Madiodia, ndax mooy tey sunu baay, mooy sunu mag, mooy sunu kilifa. Lu ma bëgg-bëgg yëf yi, su ma ko jàppoon mu ñëw ni ma bàyyi ko, dama koy bàyyi, te moom xam na li ma koy wax, man xam naa. Kon Pape Madiodia, Yàlla na Yàlla dëgëral la, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma gërëm nag la presse locale, presse bi nga xam ni ay ku togg ba pare def ko ci xorom, ku ko lekk weccax sa loxo. Yëf yi dem na au niveau international, sama xarit yëpp a ma woo ci réew yu wuute la. Lan moo ko waral? Presse bi. Ma njëkkee nag sama télévision leader muy thiénabatv.com, nga xam ni bañ ko sampee ba tey, ca Njóobeen ba Caarin, man ak ñoom, ca jamonoy saawaan baawaan ba tey. Directeur Alpha xam na loolu, xam na ni fii lu ma fi bëgg rek may bañ, ñu ànd koog man avant, pendant et après, ca bu ma yóbbu lettre ya, ci parrain yi, ci marraine yi, ci invité d'honneur yi, ci bu may sax waxtaan ak benn kilifa boo xam ne wóor na ni sponsor la ci sargal bi. Bàyyiwuñ dara, lépp wane nañ ko. Thiénabatv.com DG, maa ngi lay ñaanal, Yàlla na Yàlla dëgëral la. Waaye nag ñu seqaat leneen, wax naa ni ñun Caareen dañ cee saf sap. Ñaari salaatul fatiha la ñu am. Salaatul fatiha bi kër maam Oumar Ndak Seck la jóge, jaar ci maam Talla, ñëw ci maam Madiodia, mu ñëw ci sunuy bàyyi mu jóg. Beneen salaatu fatiha bi mu jóge Medina Sarr, ku ñu ko jox maam Ñàkkur Sarr, jaar ko ci maam Yelli Bey, mu jur maam Ndeela Bey, mu jur sunuy bàyyi. Kon ñoom bu ñu amee taxawaay ci bis bi, Yàlla na rafet na. Alpha, jërëjëf, jazakallahu xayran. Ku ci mel ni ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, les caméramans, nga xam ni du ñu tàyyi, du ñu yokki. Xam naa ni bis bi ay caméraman professionnel lañ de, waaye xam naa ne bis bi plus la ñuy def, parce que sama diggante ak ñoom, Talla Sarr, Modou Fall, Pam Ndoye, waaye ki nga xam ne Jàmme Gueye suñu mag, Talla Niass Diop, ñoom ñëpp dañuy takk taxaw. Mais ki nga xam nag moom, macha Allah, nga xam ne bu téyee micro rek ba fas mu sóor ko ci ginnaaw, tabaarakallah, sañ sa wàcce. Soxna mami, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Mam Amary Ndack mi tax nga doon def, maa ngi ñaan ci barkeem. Te man xam naa ni Serigne Thiénaba Mame Amary Ndack, bis bi lu ma ci waay defal, su ma ñaanee, billaahi dana nangu. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la borom kër bu baax, Yàlla na nga dem ba am sa yëfi bopp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li nga ma defal mënuma la koo fay. Waaw, soo gisee ma taxaw ci yow, man xam naa Thiénaba TV xam na, te ñoom ñiy dégg ma lay gërëme nii.
Dañ ci kontaan. Yàlla na Yàlla fay la yiw. Waaye noonu lay gërëmee fa tabarakallah Thiénaba 24 ak Talla Diagne. Moom it macha Allah, taxawaay yooyu la am. Moom bañ na ko ba Pape Sargal la may woowe. Nee naa ko nag yow loolu laa la bëgg, fu ma fekk ne ma Pape Sargal. Nañ fexe nag ba nag maa ngi joxe benn message: ku fi woote na nga woote leneen. Ma ni Thiénaba gi ku fi woote ba woote fi sargal da ngay waaye di de.
Sargal sa yëf.
Sargal moom sama yëf, nañ ko bàyyi ak man. Waaye Mar Diop, macha Allah, ci publicité yi ba ci TFM, tabarakallah, lépp moo dox sama diggante ak moom. Maar moom it nekk à distance di liggéey man liggéey bu am solo. Champs TV lépp nekk les télévisions dama mën ak Seck. Waaye Jaayaan TV, macha Allah, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ak ànd koog waa Jaayaan gépp. Waaye Show TV, nga xam ni télévision boobu Baye Cheikh Jibrilu Seck fa tabarakallah mi ma tudde woon la ñu yónnee la xaritam wóllëreem ni ko comme yow la tudde bis boobu, télévision yi dama koy jël yónnee la ko. Waaye Baye Jibril boolewaat koog man, lépp lu mu fa war a jël mu jël ko. Show TV maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal propriétaire bi, yàlla na Yàlla dëgëral leen barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais ASP yi tabarakallah, ko ci mel ni Samba Jabare, nga xam ni du ma ne waa kër maa jooja dugg na, waaye ma jeqiwaat ko. Ku ne gis na bés bu jotee ni may taxawoo ci wàllu sécurité, ndax nag sécurité dafa am solo. Fa lay profité gërëm gouverneur bu Thiès ak préfet bu Thiès, parce que lépp luy matuwaay ci Senelec, ci taxawuñu ci sécurité, ci taxawuñu ci lu mu mën a doon, ci croix rouge, lépp ku ñëw teg ci sa bët, te ci gouverneur la jaar wàcc ci préfet. Di gërëm monsieur Babacar Wade, sous préfet, tabarakallah, ci ay taxawaayam, ndax it nag volet administratif bi taxawu nañ ko, taxawu nañ bis bi, te ku ñëw xam na ni fii wax dëgg Yàlla ci wàllu woowu dara soo koy ci. Xam naa bi ci desoon rek nag mooy la gendarmerie. Loolu préfet bindoon na, yóbbu woon naa, joxe woon naa ko. Loolu it ma seedeel ko ñi nga xam ne ñoo may seetaan, mais xëy na lu tax ñëwul loolu mënuma ci àddu. Waaye di ñaan suñu porte parole Alaaji Ngañ mi ngi may seetaan, su déwénee ñu gën noo insister foofu, parce que fu mbooloo di daje nag dafa war a laaj sécurité, te mbooloom Serigne Thiénaba ñoo fay daje. Waaye ak lu ànd ak loolu lépp, ñu ngi gërëm préfet, di gërëm la gendarmerie, seen taxawaay ak seen yéene. Yàlla na ko Yàlla mottali beneen yoon ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal rajo Gindiko FM, ñoom it jàpp nañ ci plateau yi ak ci yu ko jiitu, ak képp koo xam ni presse nga te jàpp ci bis bii. Maa ngi ñaan Maam Amary Ndack Seck mi tax may def, Yàlla na la teg loxo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal nag sama yaay ay ko du ñing, macha Allah, ndax nag liggéey bi moom bàyyi Alaaji Ousseynou moom la woon. Keroog bi ma ne tël yem ci moom, jàkkaarloog moom, damaa defaat demi tour, ndax su ma avancé woon benn pas wala yëf yi yëpp, ndax nag loolu yëg-yëg la. Muy yaay ju baax, di yaay ju sell, di yaay joo xam ni bis bi daf ciy ñaan. Man tiituma, parce que nag bàyyi sunu xam wax naan nit de bu ñëwee ci sëriñ bu am ijaaba di ko ñaanloo, mën na koo fen lool. Baat boobu la utiliser, ndax dina ñaan te fekk am na ijaaba, di ñaan di ñaan te lu mu ñaan du nangu. Fekk nag waajuram ñoo ko gërëm, ndeyam gërëmu ko, baayam gërëmu ko. Waaye bu ko ndeyam gërëmee, baayam gërëm ko, wala ñu ñaanal ko, na dem. Ku ko ñaanal mu dem, ku ko ñaanal mu dem. Sunu bàyyi moo nu joxoon dugal ci bis bii avant ma ci waxtaan ak Baye Cheikh, ba pare ànd ceeg ñun ci Sorano. Ma wax ko ni ko: "Papa, mag nga, toogal." Mu ne ma: "Damaa bëgg a ñëw ba ñëpp xam ne maa la jox digal." Sama yaay des fi mook sama yaay yi. At mu jot bu ma ko tàmbalee, carte bi su génnee moom laa koy jëkk a jox, mu ñaan ci tefli ji. Yaay booy, maa ngi lay ñaanal, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba ma jël paasu màkk jox la, yaag sama yaay yi nga ko bokkal yépp, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni daal daanu da dajul suuf, waaye gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, képp ku ma jàppale, góor, jigéen, mag ak ndaw, nga yor daayira wala nga yor association wala sax nga xalaat le, parce que dama naan bis ñett la: ku ci xalaat muy bu rafet ñu jëfe ko, def nga ci. Ku ci ñëw toog wétt la ñu, def nga ci. Ku ci làmb sa poos joxe, def nga ci. Kon def mënta ñàkk. Kon mën naa ne xanaa ñëpp a def, ndax ku ñëwul ñaan nga. Waaye sama yaay Mati Cissé mu bàyyi Modou Seck Rokhaya, kooku sama yaay bopp la. Ñaan yi muy ñaan ci bis bi ak conseil ma ci joxoon ca première édition ba, ba tey dama ciy teg bët. Sama yaay Ndey Seck mu bàyyi Souleymane Mirina, tabaarakallah, noonu la ciy ñaane. Waaye sama yaay Soxna Gañ Siri bokk ak sama yaay ndey ak baay Nafi ak njabootam gépp, noonu la ci amee taxawaay. Mënumaa lim ñëpp, waaye daal ci gàttal, bu fekkee fàttewu ma dara, ku ma fàtte na ma jéggal. Maa ngi gërëm nag sama xarit Alaaji Birane Diagne ak waa kër Baye Góora Diagne yëpp, macha Allah. Yàlla boole ñu jaaral ko ci Sëriñ Souleymane Seck borom xaas. Waaye papaam Ak sama papa Baye El Hadj Ousseynou doonoon kenn. Kóllëre ko la ñu àndee man ak moom. At mu jot mu am ci taxawaay yu am solo. Ren it Yàlla dogal fekk bis bi fekku ko fa. Loolu moo tax teewul, waaye ak loolu lépp maa ngi koy sant di ko gërëm ci sunu kóllëre ak sunu diggante Baye. Yàlla na Yàlla fay ko yiw ak njabootu Baye Gora Diagne yépp, fa tabarakallah.
Macha Allah, El Hadj Pa Abdoulaye Mboup, waa Thiénaba TV jaajëfal nañu la. Ñu bàyyi la rek nga tàggoo mbokk téléspectateurs yi la doon seetaan.
Macha Allah, maa ngi waxaat alhamdulilah rabbil alamin. Li may tàggoo nag mooy ñaanalaat Baye Assane Seck. Foofu laa ubbee woon, foofu lay tëjuwaat, ndax tàmbali bi moom la, digg bi moom la, tëj gi moom la. Baye Assane jox na ma ndigal bu yàgg, waaye at mu jot fas naa yéen dem yeesal ko. Kon li may mujjee mooy maa ngi lancé septième édition. Sept nag dafa doy waar. Septième édition laa jëm, mu tombeeg le 14 décembre 2024. Exclusivité boobu maa ngi ko jëkk a waxee fii ci Thiénaba TV, boobu yéen a ko moom.
Macha Allah, merci.
Kon sama septième édition, incha Allah, mi ngi war a nekk, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi jàmm, le samedi 14 décembre 2024 À la promenade des Thiessois.
le 14 décembre. incha Allah.
Looloy suñu yéene, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Seydina Mohamed. Li taxit mooy maa daan def premier samedi bi, loolu lu jaral leeral la. Serigne Mortala, Baye Ousmane ñoo daan bokk di def. Su ma defee premier, mu def deuxième. Waaye ren nag Yàlla dina dogal, bu fekkee ni ñu ko sàkkoo noonu lay demee, moom defe naa moom ay jëkk a def ren. Maa ko waroon a jiitu, waaye ñaan na ma, ndax am na yu tax yoo xam ne kenn mënu koo leeral. La ma ko tontu mooy maam Amary Ndak la ñuy wooteel. Ku sant Sekk lu ñu jàpp bu nee bàyyi leen ñu jàpp, ndax seen maam la ñuy defal. Kon moo tax ñu jàppoon le 7, mu woonu waxtaan ak ñun, jox ñu ay raison, te bu ci boolewul benn raison lu dul ni defal leen, topp leen sama ginnaaw def le 14, dañ koy def.
Incha Allah.
Kon loolu moo tax ren ñu dem deuxième samedi bi, incha Allah. Waaye bis yëpp bis Cheikhou Thiénaba la. Yàlla na Yàlla mottali lépp. Di sant ñëpp, di leen gërëmaat encore une fois, di ñaan suñu borom mi nga xam ni moo ñu may ñu fekke ko ba def sixième édition jëm septième, Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi bañ def édition yu baree baree bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ma fàtte suñ fayee caméra yi, jàppal ne yow laa jiital.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Pa Abdoulaye Mboup. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ñuy soog a topp, comme ni ñu ko waxee rek ci tàmbali ba, Pa Abdoulaye Mboup dafa doon waaj li nga xam ne moo di bis di sargal ki nga xam ne mooy Ma Ahmadou Ndack Seck le 2 décembre. Ñun waa Thiénaba TV la te dañu ko waajandoo ak moom, ndax xam ngeen ne Thiénaba TV dafa am slogan bu am solo, muy avant programme daf lay topp, bu programme bi ñëwee mu topp la, waaye it bu jeexee mu gunge la ci, jàppale la ci, ba ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ba sa bis taaru, ñu mën la cee gunge ba nga mën leen a jaajëfal. Na wax naa ko, teraanga kenn du ko xumtoo, da nga koy biral ba ki la ko defalat mu yëg ni teraanga bi am na foo ko yéegal. Loolu moo waral Pa Abdoulaye Mboup ñëw tey fii ci Thiénaba TV ngir mën a jaajëfal ñi nga xam ne ñoo jàpp ci bis bi it, ba mu mën a taaru, ba mu mën a yemm, ba ñu mën koo weesu ci jàmm ak salaam, ba mu mën a toog la te mën leen a jaajëfal. Kon lii moo waraloon li nga xam ne moo di plateau bi. Kon jaajëfal nañu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooñu doon topp ci Thiénaba TV. Ki nga xam ne moo doon def li nga xam ne moo di plateau de remerciement bi mooy Soxna Mami Diallo. Ki nga xam ne moo féete woon ci caméra bi lat mooy Modou Fall Sarr, ànd ci ki nga xam ne moo di Pam Ndoy. Kon jaajëfal nañu leen, jox leen di daje rek ci yeneen di plateau. Jaa ngeen jëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.